Nag da nga daan dégg bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi. Ñun waa kër Sëñ Tuubaa, Yàlla baaxee nañu, sant nañ Yàlla bu baax ci màggal gi, ñoo ngi julli ci yonent bi ci gàmmu gi. Dégg naa nag ay wax yu bari yu jëm ci gàmmu. Mbokk yi, lu sa yoon newul, sa yoon nekku ci. Lu ñu lawul booc bul ca, lu ñu lawul boocaa, lu ñu la ca bul ko yaa ko. Ana lu tax? Kooku gën lu Yàlla bind, kooku mooy Seyduna Muhammad. Sëñ Tuubaa bu dee ba ni billahi lam yaati walay sa yaati mislim ni Abdillahi sil ayaati. Kooku dem na ba Cheikh Sadou Habi di wax ni wallahi ma fi l ardi wa sama ku fan li Ahmadu min al ashyaai. Cheikh Sidi Haji Malick taalaay maa xiftu tax ni san ala xasami ba sa xasida bu may wa jeex ngir lan waat ni jigéen dootul sukk jur ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Weeram ñëw na, ñu war a nampaat jukko yi, war a nampaat ci doxinam wa, war a bàyyi xel sunna. Kooku mooy seydi lawalina wa seydi laaxirina, kooku mooy imaamul mursalin, mooy Seyduna Muhammad. Ba tax na nag kii di Serigne Touba bëgg yonent bi tax nga dégg mu naan billahi lazi laa ilaha illa huwa ayaati sama dund, wa mamaati ak sama dee, wa arakaati ak sama yëngu, wa sakanaati ak sama dal maa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy Cheikhul Khadim. Dem na bay tawasul ci yonent bi, naan ko da ngay xam ni yow sallallahu alayhi wa sallam, hayaati jox naa la sama dund ak sama dee, waaye nag kaa ñu dem la wa dëhra niyati, diiru jamono jox naa la sama yéene, wa ilmi sama xam-xam, wa xidmati sama liggéey, wa ruuxi ak sama ruu, wa jusmaani ak samay cër, wa kullun bila sukli, sama lépp ci lu dul teqale jox naa la ko yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag nga xamante ni mooy Seydina Waliina, moo nu gën ndey, moo nu gën bàyyi. Sëñ Tuubaa nee na nafa ani maalam yakun bi walidi wala bi walidin fa taba xaladi ala lazi wulida xayra walidi wa xayri walidin bi xayri baladi. Yonent bi gën ñëpp ndey, moo gën ñëpp bàyyi, moo nu gën ndey, gën nu bàyyi, moo nu gën asrafal xarxi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag tey buñ nekkee ci gàmmu, sañ nga tarixa bu ne bokk ci, waaye boo bokkul doo tijaan, doo xaadir, doo chazeliya, xaj na ci leneen nga bokk, na la loola doy. Yëfi jàmbur nga neutre ci. Waaye mag ji daw ba jeex, ana sëñ Tuubaa, mu jaral ko dem ba maa yomba. Ana sëñ Tuubaa, lu ne wax na ko yonent bi. Ana sëñ Tuubaa, dem na ba ni sama boroom lu ma dara am jox ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy laata dem géej, juróomi Muhammad la fi bàyyi: Muhammadul Kabir, Muhammadul Yeddaali, Muhammadul Moustapha, Muhammadul Fadal, Muhammadul Lamin. Ni sama ginnaaw ku gën a àdduna nañ ma ko tuddeel Muhammadul Bachir, kii di bàyyi Cheikh Mamadou Muntaqa. Mboolem turu yonent bi, soo demee kër sëñ Tuubaa fekk fi 200 tur ak 13 mbaalu teg. Tur wu ne rek boo duggee kër sëñ Tuubaa fekk ko fa. Mu liggéeyal boromam, wutu dëkk tudde ko Tuubaa, wutu yoon tudde ko Muridullah, ni kaay leen nu dem ci Yàlla, boole ba boole ñëpp. Daal di wax ne tarixa yépp nag benn lañu, li kulli wirdin yuridul murida, wirdi woo jël rek baax na, siwa intama ilal jilaani aw intama li Ahmad Tijaan. Sëñ Tuubaa teqalewul kenn ak lenn ak fenn ak ñenn. Liggéey liggéey bu rëy bii, dëkkam bi mooy deuxième capitale ci Dakar, ci gannaaw Dakar, moo ëpp mbooloo ci ginnaaw Dakar. Dëkk boo xamante ni 2 millions et quelques yeewoo nañ fa tey jii fii may wax ak yow, te fa la ñu dëkk, te bokkut ak ñuy màggal si. Waaw, kooku defal diine lu ko kenn mës ta defal. Dem ci yonent bi ba jeex takk, ba naan ko soo naree faatu, soo naree dox, sa tànk yi warta laal suuf, ci sama lex bu tedd bi lañ ko war a teg. Kooku mooy Cheikhul Khadim. Kon nag kooku yaakaar naa ni soo amee ci tomb ci Yàlla dara, danga ko war a wormaal. Bala maa dee nag ñu naan sharia bi fa sunna bi, te yow gëmoo dara, dara nga gëmul. Kon nag kooku tey demoon maa yomba, kooku rek la Yàlla dogal mu naan gàmmu day gàmmoo naa ko fii maag yéen. Waaye nag wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahri rabbana. Ca géej ga ma ngay takk ndiggam di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dàq bëgg gën ci mbindeef, dem ba naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag sëñ Tuubaa nee na alimtu yaqinan, xam naa ci lu wér, anna mawlaaya kaana lii, Yàlla nekkal na ma. Waaye wa anal mu xafaa man xalaani yardahu, ku ma noonu yonent bi dina la alak. Nañ leen bàyyee ñoom, tekkiwuñu dara, duñu dara. Seen diine nekk leen ci, seenu yoon nekk leen ci, baleen tijaan yi. Li Alaaji Malik daj fi mu jaar ak diine, Nga bëgg a xëy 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 benn bis ni doomi réew mi nga doo dara, bëlbati ko daan tabarakallahu fat di lakk arab yoo xamante ni sax jubul. Li Alaaji Malik way mënoo ci dindi dara, li Cheikh na Cheikh Saad bu way mënoo ci dindi dara. Seydina Limaamu daw ba jeex, Cheikh Maam Bu Kunta Njaasaan daw ba jeex, Cheikhu Cene ba jaasee ko may diine, moo ko may tarixa, mu fu ne mu daj ko, lu ne mu def ko. Cheikh Amadou Samba Sadio, maam Amari Ndaak Samba Sadio, maam Amari Ndaak Añam Tongel, maam Amari Ndaak dem na ba ginnaaw Samba, ginnaaw Añam Tongel, ginnaaw gumaa ji mu xeex Samba Sadio, wëlbati ko dikk jaayaan sanc cere ba te diine rek tax nga wëlbati ko daan na mag ñi nangam nangam dugg fii génn fii du mën a ne. Ma bëgg nañu xam ni wormaal mag ñi moo nu war. Ana Baye Ñas, ana Alaaji Ablaye Ñas baayam, ñi nga xamante ni fu ne taxaw nañ fa te lislaam rek tax. Yow sa baay mës a taxawal dara, sa maam mës a taxawal dara, doo dara. Kon nag ñun xaste ak xuloo andi wuñu fi, dañ doon leeral rek ne leen mag ñii di magi réew mi nañ leen wormaal. Boo mënee dem demal, boo mënta dem nga toog. La ca Tiwaawoon mënoo ko dindi, la ca Njaasaan mënoo ko dindi, la ca Cenaba mënoo ko dindi, rawatina nag la ca Touba. Murit yi moom gëmuñu ku dul sëñ Touba. Dëkk nag boo fa dëkkee te borom dëkk bi moom dëkkam muy titre foncier te nga des gor, soo fa mënta ne demal sa yoon mu jeex takk, nit du tooñ. Lii rek laa waxoon ca li nga xamante ni maa ngi koy dégg. Li ci des nag nga xamante ni mooy lii lu jub muy élection locale. Sénégalais bu ne am nga ci part. Man nag dinaa dénkaane ku ne coalition bu ne bokkal, ku la neex tànnal. Wax mën naa bañ a bari, rawatina dëkk bee nag di Touba. Mayewunu ku fa sànni dara mbaa nga fay wax dara. Barab boobu nag maam Cheikh Ibrahima Fall warumaaloon na ko keroog bi ñu indee sëñ Touba Touba la di sama tànk bi tey lay mujj tege ci péncum Touba. Ndax lan? Sëñ Touba du tëdd may dox di ko tiim. Kooku foofu la tegoon lislaam, foofu la tegoon sëriñ bi. Am na ci njabootam, du ma tudd tur, leb naa ko. Suñu ñëwee Touba di liggéeyal sëñ Touba, su leen aajatul insaan dabee dañuy dem ba Mbàkke door a dellusiwaat Touba. War ma jooju la ñu war a jox Touba. Waaye nag salaamaaleykum, yaa nga fay nekk di sànni kat ku la neex àndal ak moom. Yoon wi genn kaddu la am, sëñ Muntaxa ko yor. Ki mu koy wax loo sëriñ Bachirou Abdou Khadir la. Yow nag maa ngi yow yem, ñëpp nañ déglu ndigal te di ko jëfee. Waaye nag salaamaaleykum, sëñ bi li mu wax, sëñ bi daa waroon a wax li sëñ bi la mu war a wax, wax na ko. Bu dee diine lislaam li sëñ Muntaxa def ci lislaam, kenn ku ko ci fekk amul. Université 37 milliards nga taxaw naan dañoo war a topp sunna. Loo topp waa yow fooy toppee sunna? 37 milliards nga defal ko université ba ñu tey jii kat yaakaar naa ne biir année bii nu jëm da nga ubbi université bi fekk ñëpp yi jàng, nga dimbali leen ndax ñu xam seen diine. Loolu mooy warteefu nit. Kon nag gaañi màggal gaangoog, yàlla nañ ci yàlla yóbbuwaat mu dellusiwaat déwén. Bis boo xamante ni 280 milliards def na ko ci budget réew mi. Bis boobu yaakaar naa ni kuy sénégalais te Sénégal ñor la di nga ko bàyyi xel, rawatina nag taalibe murid yi. Maa ngi dégg sax koo xamante ni pandémie am na, wax dëgg sëñ bi ñaan na ci, ndax keroog la 11 ba mu neen nañ def journée xasida, la 14 la tàmbalee taw ba waxtu wi may waxee ak yow. 14 nag day turu yàlla, ndax wahaab la, waaw 6 la, haakabir 5 la, muy 11, boo ca boolee liif muy 12, boo ca boolee ba muy 4, 2 muy 14 di wahaabu. Kon nag aji maye ji wuyu na sëñ Muntaxa. Taw baa ngi taw, nga dem ba fii ci biir ndox mi, sa kër ndox nangu ko. Kon te bu amul woon nga ne sëñ Muntaxa de nangam nangam, ma ni balay sa yàgg na nga fi yàgg te mu ànd ak wér. Yow Sénégal ñor na la, yow diine ji ñor na la, fépp foo xamante ni këru diine la yónnee na fa ay teraanga, bëgg a boole lislaam muy benn, am cakkaliw mu nekk fële tekki woo dara démb ak tey, téere yi nga jàng sax mokkul, nga wëlbati ko daan diine ji liñ ci war a wax, loo ci war a wax, la nga ca war a wax mooy déglu. Boo dégloo ndigal jëfe ko mu jeex. Sëñ Tuubaa bëgg gàmmoo tax mësta yem ak kenn ci gàmmu. Salaatu sitta bi mat ay sitta taati baata matisha yi, weer wi at mi 12 weer la, juróom benn weer yi dama ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom benn weer yi may julli ci moom, musu koo tal moom Cheikhul Khadim. Kon yaakaar naa ne mbir maa ngi noonu. Bi ci des it nag buñ demee ba mu woo maam Thierno Birahim ne ko guddi altine gune na ngeen mawlid ba fajar. Boo demee Daaru Muxti guddi altine gune mawlid la. May xool nag kon ni nan góorgóorlu